Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bu muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal ak di leen baalu ak di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañu dikk ak yéen ci gént saafara. Xam ngeen ne baatub saafara, wolof mi ngi ko jële ci shifa ci alxuraan. Kon baatub saafara mooy shifa, fajub aajo, te mooy nihayatul xaalatu tibbiya, maanaam résultat bi ngay jël ngir faju, lam lay jural, lang ca doon sàkku ngir mu jural la ko, mooy fajub aajo te mooy saafara. Kon baat boobu mi ngi bàyyi ko ci alxuraan, te xam nga ne alxuraan day faj nit ñi, dañ ciy faju ci feebar zahir ak feebaru baatin. Ah, ñi nga xam ne dañuy wax ne alxuraan ku ciy faju, maanaa du faj ñi nga xam ne gëmuñu alxuraan wala doonuñu jullit, maanaa daal ñi nga xam ne ñooy jaamikatu Yàlla yi tey sellal te am yaqiin, ñooñu ñoo mën a fajoo ci alxuraan wér. Loolu nag mel na ne wax ju wérut la, ndax man mi doya di mii rek ñaare bari na ci ñoo xam ne ci alxuraan ji laa leen di faje, maanaam seen faju ci alxuraan lay jaar ci feebar yi nga xam muy feebar yi zahir yu baree baree bari yoo xam ne Yàlla dogal na ci alxuraan ji dañuy jële saafara, te ñu ci baree bare am na ci ñoo xam ne sax far duñ ay jullit, am na ci ñoo xam ne sax seenu gëm Yàlla sori na lool te ñu ngi ciy jële saafara. Kon loolu wax ju yàqu la, ndax alxuraan ci boppam, li Borom bi subhaanahu wa taala wax: wa nunazzil min alqurani ma huwa shifaa. Dañuy fàtte na alxuraan day saafara ba noppi wa raxma. Raxma jooju Yàlla tudd ci mooy yërmande, te yërmande sax moo gën a yaatu saafara, ndax moom lépp lay làmboo. Bañ nañ ko bañ sax àjjana kenn du ca dugg lu dul yërmande Borom bi subhaanahu wa taala, ndax man xuusi ba maana ku ñu càmbar say mbir, faaw suñ Borom am lum ci gis, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: àjjana kenn du ca tàbbi lu dul yërmande Borom bi subhaanahu wa taala. Kon alxuraan ci boppam yërmande la, ndax alxuraan ak ñaan day saafara bi iznillah, te loolu daliil yi nga xam ne alxuraan tudd na ko ci du jeex. Mu wax ne: xul huwa lilladina amanu hudan, muy ak njub, wa shifa, aku saafara, muy faju aaya. Comme aay bi mu wax sànq: wa nunazzil min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Yërmande la ñoo xam ne ñeel ñi ko gëm. Waaye nag loolu dafa laaj dégg-déggin. Yërmande Borom bi subhaanahu wa taala pour ñëpp la, rawatina nag ñi nga xam ne gëm nañ ko. Te bul fàtte ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moo njëkk di fajoo alxuraan, ndax daana def lu masaana yëg ci yaramam wala laata muy tëdd, muy jàng suratul Ixlaas ak al muawazatayni, mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naasi, daan ko masaa ci yaram wépp, daan ko masaa ci yaram wépp. Daana digal it sayyidatuna Aïcha daan ko jox ay tegtal ci alxuraan mu koy def, wala mu koy defal nit sax bu masaana tawat. Loolu nag moo dem ba jur ci ñuy jàng alxuraan ci ndox. Loolu moo jur ci ñuy dem bay bind alxuraan di ko def saafara. Loolu moo dem ba jur ci ñuy bind téere di ko takk ngir barke alxuraan jooju man caa tàbbi. Kon bari na li ñu nit ñi di sikkal yoo xam ne yooyu yëpp maanaam ñàkk dégg la rek ak ñàkk xam, ndax saxaaba yi ridwanullahi alayhim, dégg nga ci xise yu baree bari yoo xam ne dem nañ ci ab dëkk boo xam ne dalaluñ leen, Kilifa dëkk ba Yàlla dogal jaan màtt ko. Bi ko jaan màttee, ñu ñëw laaj leen ndax am na kenn ci yéen ku mën a mocc. Am ku jug ci saxaaba yi ne man mën naa mocc. Te bi muy ñëw di ko mocc, Alxuraan la ko mocce, te kam doon mocce du jullit, duggutoon ci lislaam. Ñii ne sooratul Faatiha, ñii ne yeneen, mu mocc ko mu wér. Kon ñuy wax ne Alxuraan faj du faj ñaare koo xam ne du jullit, loolu it wérut, ndax saxaaba yi ba mu koy mocc Alxuraan la ko mocce, te kam doon mocce booba duggagul ci diiney lislaam. Kon Alxuraan day yërmande joo xam ne dafa daj lépp, ku ci ne mën nga caa jariñu, mën nga caa jariñe. Ba tey léeg-léeg ma dégg ñuy wax ne ku koy sangoo masalan waroo def yaramu neen. Loolu it wax jooju wérut. Wala ku koy sangoo ku def yar, boo defee awray neen doole jàpp wala nii ki naa, wax jooju it ñaare wérut. Ndax faju ci boppam ay tolluwaay la, tolluwaayu nit ki ak xaalay nit ki. Mooy li ma wax léegi, yërmande da ciy tàbbi, te yërmande ñëpp ci mën a jëlee faju aajo. Kon loolu ba tey wérut. Ba tey saafara bu ko wolof di wax nag ñaare mooy lu ñuy bind jële ko ci Alxuraan, def ko cim ndox, wala ñu jële ko ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu jële ko ci ñaani saxaaba yi, wala ñu jële ko ci ñaani taabiina, wala ñu jële ko ci ñaanu mag ñu mag ñi, wala ñu jële ko ci ñaani boroom xam-xam. Kon wolof buy wax saafara rek ñaare mooy lu ñuy bind di ko tàbbal cim ndox, loolu mooy saafara. Su fekkee garab la nag, nga xam ne maanaa ci sunguf lañ koy jële, moo xam xob la, moo xam xas la, moo xam reen la, wala boog nga tiim dara am ndox di ca jàng lu mel ni jat, wala sax ngay bind jat di ko def saafara, loola bu boobaa ñaare garab lay tudde, garab lañ koy tudd. Moo xam dañ koy def ay samp. Ay samp nag mooy léeg-léeg dañ koy wax jublu ci ay njaq, maanaam boo jëfandikoo bi ay fan, jël bale jëfandikoo ko ay fan, jël bale jëfandikoo ko ay fan, loolu la wolof di tudde ay samp, ay samp wala mu tudde ko ay njaq. Kon loolu nañ ci bàyyi sa xel bu baax. Kon loolu benn faqara la rek buñ doon leeral ci saafara. Waaye bu dee ci gént nag, nga xam ne mooy jubluwaay bi, moom it lu yaatu la, te it nit ñi dañ koy faral di ko gént lu baree bari. Moo xam da nga gént di sangoo saafara, moo xam ñu jox la ko, moo xam nga dem ci nit mu la koy bindal, moo xam ñu taktal la ko, moo xam ñu bind lu mel ni téere jox la ko, moo xam ngay sangoo saafara gis ca dara, moo xam ngay bëgg a sangoo saafara, saafara sa tuuru, wala sax ku nekk bar sax nga gént muy sangoo saafara ak yu mel noonu. Daañu ci dikk ak yow incha Allah ci lu gën a yaatu mu bi isnillahi, bu ñu ko Yàlla mayee fii ak suba incha Allah ñu yeggale ko. Kon mbokk mi, ñu ngi lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.